Kon sang bu tedd bi Cheikh Alioune Sarr sarsarale fa yàllaaw kay nga feddali sa yéene ci bis bi.
Sang sunu wayjur, sunu xarit, sunu wëllëre, muy sang Cheikh Idrissa Diouf, di koo xam ni kenn la ci pays Yàlla bi, kenn la it ci kër Cheikh Moussa, ndax su boroom da ko defal loo xam ni néew na ci ñu ko am, mooy yër téere yi ba yab ko lool, waaye nag xam Yàlla ba xam ko lool, waaye yëg ko it ba yëg ko lool. Kon nag loolee doon na lu am solo loo xam ne wax dëgg Yàlla, man dama koy wax saa su nekk ne ko bul di noppi, da nga war a wax, ndax du ñëpp a war a wax, ndax wax dafa am nu Yàlla dénk wax, am ñoo xam ne dañoo placé pour wax, ndax xam-xamu wax ci ñoom. Ndax boo jëlee jenn waay ju mel ni man nga xam ni njàng ma bënnul, xam-xam ba bënnul, muy toog di wax, bu yàggee dana wax ba wax lu waxuwul, mbaa mu wax lu ñu koy xeebe. Si Abdoulaye doon wax naan ku wax da nga wax ba yeewi mbooloo moom, mbaa ba wax ba ñu yeew la. Moom nag suñu borom defal na ko tawféexu, bu waxee ba noppi doo am lenn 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 loo ci mën a teg, doo am lenn loo ko jamee, ngir lan? Xam-xam ba mat ga muy mat ak loo ca xalaat muy am njàng mbaa muy leneen, boo ñëwee daa ko fekk ca moom. Moo tax sànq na ma la ko waxee woon, noonu la la koy waxaatee, moo ñu dagaan ci yow ngay faral di wax, ndax jaamu Yàlla yi soxla nañ ko, waaye it góor Yàlla yi soxla nañ ko, ndax dañuy faral di waxtaan ak xaam yi rek fàtte suñu bopp. Te góor Yàlla bu demee ba xam Yàlla, dafa am dox bu war ci moom, ndax bu doxulee rek daa lu bari da koy rëcc, ndax xam Yàlla du fin, tàmbali la. Loolu dafa mat a xam, dafa mat a xam ñu xam ni xam Yàlla tàmbali la, du fin. Mi ngi mel ni ki nga xam ne dafa dem recrutement armée, buñ ko recruter tàmbali la, day soo ko tàmbali, ndax dañ koy recruter, maanaam jaar la ko ci formation, formé ko ba pare génne ko ne ko léegi nag militaire nga. Kon moom sol tenue bi wala tax mu jàpp ne moom daa matal, ndax formation lay soog a def. Bu comprendre dina xam ni grade yu bari biñ ci kanamam, ndax bu génnee nekk soldat de deuxième classe, war a dem première classe, war a dem caporal, war a dem caporal chef, ainsi de suite, ba dañuy war a àggee général. Kon bu comprendre dina xam ni moom fii mu toll du fin, tàmbali la. Kon li ko war mooy lan? Mu fexe ba foofu mu taxaw, mu liggéey fa ba àgg ca garaat yee ca kanamam. Kon it góor Yàlla dafa baax mu xam ni xam Yàlla du fin, tàmbali la. Léegi nag tàmbali googu nag dafa war a liggéey ba dem ci fi ñuy wax àgg ci Yàlla, ndax xam Yàlla mbir la, gis Yàlla mbir la, àgg ci Yàlla it mbir la. Ndax gis Yàlla moom mën naa ne du dara. Li tax du dara mooy suñ boroom dafa ne fang ba dara mënu koo nëbb. Li ko Cheikh Moussa waxee na Yàllaa ngi ne fung. Kon ku ne huwa zaahiru, kon dafa feeñ, kon kooku dara mënu koo nëbb. Moo tax ma ne kon gis Yàlla du problème, ñàkk gis Yàlla mooy problème. Ñàkk gis Yàlla képp mooy problème. Moo tax Sëñ Tuubaa ne la kullu man raa si wala xaat fii ay shay'in fa huwa doon jaxat. Képp ko xool wala boog képp ko gis leneen dut Yàlla ci bépp mbir, mu ne da ngaa murtad, mooy génn nga diine. Ku génn diine nag murtadun mun a jaxat safara rek ko ñeel. Loolu la wax. Bu dellu ne la fa kullu man raa fi kulli layat lahu minhum illa al afdal ayat.
Kon képp ku gis moom Yàlla ci lu mu mën a doon, mu ne kooku mboolem ngëneel li ñeel na ko. Moo tax ma ne kon Yàlla nëbbuwul ku nëbbu, maam Yàlla nëbbu na waaye feeñ na. Léegi nag lii problème bi rek mooy ku nekk fi mu nëbboo doo ko mës a gis, waaye ku bëgg nag gis gi am na, da ngay dem fa mu feeñee. Ndax li ci ginnaaw baas bi fii ma toog nii mënuma koo gis, nëbbu na ci man, waaye am na ko ne ci ginnaaw baas bi ma nga gis la ci ginnaaw baas ba, te sikk sàkk amu ci ne looloo fa ne te wér na. Moo tax ma ne kon gis Yàlla du problème, ñàkk gis Yàlla mooy problème bi. Moo tax Seydi Hadji Malick waxaat ne bu dul woon jéng gi ñu jéng jëm ci àdduna, mu ne duñ denc di gis Yàlla. Moo tax ma ne kon gis Yàlla la mi ngi mel ni bu ñuy wax école, ñu ne primaire, niveau primaire, ki toll foofu, mu ne gis Yàlla noonu la mel ci Yàlla. Ma ne jaam bi yenn saa yi mu sax ci gis Yàlla, waaye da dul xam li muy gis, ndax bis bu ne nga gis loo xamut, waaye xam loo gisul nag mënta nekk. Waaye nit mën naa gis lu mu xamut, waaye la mu gis te xamu ko. Léegi nag mën na xool, mën na gis mbir xamul lan la, muy dox dox ba mu yàgg am ko xam ne ko eh lii de mooy nangam. Maanaam caméra, may dégg caméra, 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 mais mosuma gis caméra, wala boog may gis caméra te xaw ma luy caméra. Maa ngi koy gis mais taxul ma xam lan la. Waaye léegi nag bu ma Seydina Aliou ma le ne ma lii mooy caméra, ma xool ko nag, ah kon lii may gis chaque jour, kon lii mooy caméra. Mu ne ma waaw. Kon xam-xam la ma jox, daf maa xamal. Moo tax ma ne kon gis Yàlla tàmbali la, waaye xam Yàlla mooy maqaama bi. Moo tax suñu Borom ne xam leen ma, xam la wax, xam, ndax xam na ni nit mën mbir te gisu ko. Kon gis gi ci lay tàmbalee, xam gi soo ko tàbbi. Kon xam gi nag moo waral lépp mat, waaye xam gi tamit maqaama la. Waaye jaam bi faa mu dox, xam ne dafa war a jóge ci xam, wala boog daa war a dox ci tàmbale ci xam, dox ci xam, waroo nag dem ci àgg ci Yàlla. Moo tax ma ne ndox dana jaar ci juróom-ñeent doon nit, nit tamit war a jaar ci juróom-ñeent ngir doonaat insaanu kaamil, ndax foofu la jóge, ndax dafa bàyyi ko ci leer, léegi nag war a delluwaat ci leer, mooy ko dafa war a delluwaat cosaanam. Liñ naan inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, ci Yàlla lañ jóge te ci Yàlla la ñuy dellu. Waaw, kon bi ñuy jóge ci Yàlla, dama ne xëy ñu xëy wàcc ci kaw suuf. Sunu Borom xarañ na xarañ koo xam ne bu ko neexoon jaam ñëpp dañuy xëy rek, ñëpp gane si rek te kenn du jaar. Waaye dafa am fu mu ñu jaarale ba tax ñu ñëw doon nit. Moo tax ma ne ndox lañ tàmbalee, mu ne ba ñuy bind ci nutfa. Kon bi ñu tàmbalee foofu ci ndox, nit ki jaar ci ndox, ndox mooma jaar ci juróom-ñeent, daal di ñëw doon nit. Ndox mooma jaar ci juróom-ñeent ñëw doon nit. Bi mu ñëwee ñu fonk ko lool, màggal ko lool, bëgg ko lool, yëkkati ko lool. May wax ne kooku li mu doon mooy leeru Yàlla googu mu doon kawe lool. Te gis nga bi mu gënesee àdduna, moom soxlawul kenn, xamul kenn, lijjantiwul kenn. Waaye fu waay ne da nga ñëw siyaare si ko, da nga ñëw te moo tax a jóg. Boo ko joxee du jël, boo ko nuyoo du la fay, nga jël sa alal jox ko du ko jël, du la ne jërëjëf. Te boo ñibbi da ngay boo ñibbi du nge, te boo ñibbee da ngay bëgg. Xool loolu ni mu doyee waar. Nga xam ni boo ko fekkoonte ne magum jëm da la koo def, amaana boo ñëwee nit ki tax laa jóg, nga ñëw nuyu ko sax, boo def ndànk nga gis sa bopp dem ñibbi. Waaye doo ñibbi, da ngay toog. Nga nuyoo fayloo, da ngay toog. Nga jël sa alal jox ko muy àddiya, jëlul, waaye du tee da nga ko fay ba. Nga ñibbi du la gunge, du la nuyul ma waa kër ga, te boo ñibbee da ngay kontaan. Kon loolu Yàlla rek mën a am lool, suñu Borom képp moo mën a am lool. Kon leeru Yàlla gi mu doon moo waral fu waay mën a nekk da nga ñëw siyaare si ko. Ñu jóge ci loolu, ñu ne bu amee juróom-ñaari fan ñu ne nañ ko tudd. Buñ ko tudd ba tey miracle daf faa xew. Miracle bi lan la? Maanaam jàkka ji moo déplacé ñëw fekk ko moom, demoon jàkka ja de, jàkka jaa jóg ñëw fekk si ko moom. Luy loolu kon bu ñuy wax jàkka ji du bâtiment yi, waaye Imaam ba ak naayib ya ak ñama àndal, mais loolu mooy jàkka ji. Léegi nag jàkka joojee moo déplacé ñëw fekk si ko moom. Ba ñëwee yamuñu ca. Imaam dañ ko daan noddal, liqaamal ko, moom mu jiite. Te imaam mooy nodd, mooy liqaam. Kon julli taxaw na, waaye ku jiite googu julli? Léegi nag jaam bi war a bàyyi xel loolu, ndax nodd nañu, liqaam nañu, kon julli taxaw na. Kon ana julli gi ak kan moo ko julli? Léegi nag yow jaam bi rek, yow la Yàlla di wax na la julli gii nag yaa koy julli. Julli gi mooy lan? Yaay fexe jokkoo sa borom, delluwaat ci leer gi mu la xam te ni fa la amalee woon, muy sell gi, nga dellu ci, fexe xam Yàlla ba de mën a dellu ci loola. Ndax lan? Bés dina ñëw, du ñu noddu, du ñu liqaam, te dinañ julli. Kon nga xool diggante nodd, liqaam gi ak julliwaat gii war a am, am na dund gu fa dox. Te dund goo fa dox nag mooy ngay fexe nag ba delloo ko ci Yàlla. Boo ko deful da ngay perte. Jaam bi bu fexewul ba diggante boobu mu jullil boroomam, day perte. Julli googu lan la? Mu fexe ba delloo boppam ci boroomam. Nam ko woowee na: yaa ayyuhan nafsul mutma'inna, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyatan fa duxuli fi ibaadi wa duxuli janna. Gis nga ko? Kon Yàlla dani yow borom bakkan bu dal bi, nga demee ba xam ne am nga bakkan bu dal, yëg nga ni Yàlla la moom. Kon Yàlla kooku la woo, mu war a dellu ci Yàlla. Kon du ñëpp war a dellu ci Yàlla sax booy xool, ndax jaam bi dafa am lu war, liggéey bu war ci moom ngir mu mën a tàmbali ci dox ci yoonu Yàlla. C'est important, loolu moo tax xam la. Ndax dafa am juróom-ñaari nafsu. Nafsul amara bi suu dafa am. Moom topp bakkan rek, bakkan ak bànneex rek lay dund. Maanaam ñeenti noon ya, moom ñooñu la xaritool. Muy nafs hawa, dunya, seytaan, moom ñooñu la xaritool. Mooy nafs amara bi suu. Kooku mënta dégg Yàlla, mënta yëg Yàlla, mënta xam Yàlla. Bu ci jógee day am nafsul lawaama. Mu commencé na di poser wu ay question, di laaj boppam: man laa fi def? Lu tax ma ñëw fi? Ku ma fi indi? Sama ñëw ci kaw suuf lan moo ko waral? Kon mi ngi commencé poser wu boppam ay question. Mu dem ba mu yàgg, day jóge foofu dem ci nafsul mulhima. Nafsul mulhima léegi nag commencé naa tàmbali di am lu muy xemem. Mooy que question yi ñu doon laaj, léegi mi ngi commencé di bëgg a am réponse yooyu. Mi ngi commencé di jéem a trouver réponse yooyu. Léegi trouver na réponse yi, mooy que man kat sama ñëw ci kaw suuf dafa am lu ko waral. Wa maa xalaqtu jinna wal insa illaa liya'buduni. Suñu borom de bind ma nit ak jinne lu dul ngir ñu jaamu ma. Kon léegi moom xam na ni ñëwam ci kaw suuf dafa am lu ko tax a jóg, mooy mu jaamu Yàlla. Kon gis nga mu commencé da am ay réponse ci question yooyu. Dem na léegi nag am nay tontu. Léegi li des mooy lan? Mu war a jóg nag uti loolu. Léegi nag mu tàmbalee namm Yàlla mi nga xam ne moo ko fi indi, tàmbalee xemem Yàlla mi nga xam ne moo ko fi indi, di ko xeñtu ngir war a jóg uti ko. Kon moo tax foofu la ko Yàlla soog a woon ne ko: irji ilaa rabbiki. Kon lii nga bëgg, boo ko bëggee am, da nga dellu si ci man. Kon dellu googu nan la? Man jaam bi fa mu jaaroon dikk lay jaaraat dellu. Ci Yàlla lañ jóge, waaye ci nit la ñu jaar. Kon ci Yàlla la ñuy dellu, waaye kon nit ci nit la ñuy jaaraat. Mooy kon da ngay xool nitu Yàlla bu mel ni Cheikh Idrissa Diouf mbaa ñu mel ni moom, nga dem ca ñoom, ñu delloo la ci sa borom. Kon gis nga ba nga àggee foofu, nafsul mutmainna, kooku moo tàmbale nag mën a yëg Yàlla, mën a dégg Yàlla. Kooku la ñuy wax Yàlla mu yëg ko. Bu fa jógee day dem ci lan? Radiyatan la wax ak mardiyatan. Kon léegi nag da ngay sant Yàlla, ndax su dund gi léegi sant lay doon, jaamu Yàlla gi yëpp sant Yàlla lay doon. Kon jaam bi bu demee ba yëg Yàlla, dafay dépassé ci jaamu Yàlla ngir Yàlla war koo fay, ndax day xam ne loolu intérêt la, day suufee. Ndax jaam bi bu yëgee dana xam ne moom Yàlla ameelu ko dara, moom kay moo amee Yàlla, ndax jëmm ji ngay jaamoo Yàlla moo la ko jox, kattan gi mooma, xel mi mooma, xam-xam bi mooma. Maanaam li jaam bi jàpp ni moom lay jaamoo Yàlla amu ci lenn loo xam ne moom am na ci dara. Kon moo tax loolee jaam bi su ko yëgee day xam ne moom Yàlla amee la ko dara, waaye moo ameel Yàlla. Li mu ameel Yàlla mooy sant. Kon sant googu nag lay jël def ko jaamu Yàlla nag. Te sant googu nag defu ko, waaye pas-pas la. Pas-pasam boobu nag lay fóot ba mu set nag, mu doon Yàlla kese, mu jébal ko Yàlla. Yàlla wét ci, wét ci cundum. Moo Moo tax kon day doon ak cant ci moom. Mu ne doon nga egg ci nafsun radiya. Waaye doo ca yam, da nga war a jàll. Mardiya mooy lan? Kooku léegi gërëm, ci ngërëm lay dox. Léppam day doon ngërëmal Yàlla. Mooy kon jaam bu demee toll foofu, soxlaatul leneen lu dul ngërëmal Yàlla. Sëñ Tuubaa waxoon benn mag ne ko: "Jottali ma nangam." Kooku jox ko. Mu ne ko: "Loo ci fas?" Mu ne ko: "Fas ma ci dara." Mu ne ko: "Lii la leen njëkk ña raaye woon, ndax ñoom daaw njëkk di bant te sàkkuñ ci ngërëmal Yàlla." Kon jaam bi toll foofu, ma ne nafsun mardiya, moom dundam gi lépp ngërëmal Yàlla lay doon ci moom. Lépp ngërëmal Yàlla rek la ngay sàkku, soxlaatul leneen. Mu ne kon fa duxuli fi xibaadi, kon yaa ngi soog a nekk nag jaamu Yàlla, fa duxuli janna, yaa ngi soog a texe. Kon ndeke faw jaam bi jaar fii ngir mën a bokk ci jaam Yàlla yi, ngir mën a texe. Kon booy xool, bu ñu xoolee ci juróom-ñaar yii, da ngay xam ni maanaam maqaama bi mujj mooy Abdullah. Abdullah boobu nag nga xam ndekete mooy tàmbali bi ci góor Yàlla. Ki xamagul nag moom foofu mooy jeexuwaay bi, waaye nag ki xam nag moom foofu nag tàmbali lay doon ci moom. Mooy fa tàmbale nag war a dem. Mu ne kon Abdallah la commencé. Abdallah googu nag ci lay dox, mooy jaamu Yàlla. Kon dundam lépp nekk jaamu Yàlla, lépp nekk sant Yàlla, lépp nekk sàkku ngërëmal Yàlla. Kon kooku mooy jaamu bi Yàlla. Kon Abdallah lay doon. Kon dina jaamu Yàlla, di jaamu Yàlla, waaye dafay mandargay jaamukatu Yàlla mooy day bëgg Yàlla. Bokk na ci mandargay jaamukatu Yàlla mooy kuy jaamu Yàlla ku nekk dafay bëgg Yàlla, da koy bëgg bëgg gu dëggu. Kon day dem ci beneen maqaama muy Habiballah, mooy soppe Yàlla. Day nekk soppe suñu borom, ndax dafa bëgg Yàlla ba Yàlla ko gënal ku dut moom. Yàllaa ko gënal ku dut moom, donte du dul Yàlla amut. Waxin la, dégg la laaj. Mu bëgg Yàlla, dootul bàyyi lu dootul bàyyi dara, bëgg mu def Yàlla yi ba day te ki taxaw foofu def ku mu xool boppam lay gis, ku mu xool rek boppam lay gis, lu mu làmb boppam lay daj. Ndax day dem ba yëg ni kenn newu fi ku dut moom, day dem ba yëg ni kenn dund fi ku dut moom. Ndax lan? Ku mu xool boppam la fay gis. Ndax lan? Jëmm ji ko doon, mëdd ko, rey ko, donn ko, bu xoolee moom lay gis fépp tam. Kon bu xoolee boppam rek lay gis. Maqaama xale, maqaama Habiballah loolu la. Mooy day bëgg Yàlla ba bëgg lépp lu taq ci Yàlla rek mu bëgg, mu bëggaale ko. Kon kooku dootu na am xaj ak seen, kii sama xarit la, kii sama lii la, kii neexuma. Moom day jóge foofu. Ba tey mu dox fu muy dem ci xalilullah, ndax ki nga sopp kat bu yàggee, ki nga bëgg bu yàggee mooy mu delloo la ko. Te Yàlla daa ne bu ngeen doxee jëm ci man, ma dox, ma daw jëm ci yéen, bu ngeen dawee ma naaw. Ba ñu lan nee na dama lay doon, doon say loxo yi ngay jàppe, doon sa tànk yi ngay doxe, doon sa nopp yi ngay déggee. Kuntuhoo damay doon jàmboo, dama koy doon. Kon xaritu Yàlla ngay doon. Xarit nag boo ko déggee, baykat yi xam nañ ne xaritu gerte maam ñaar la, ñaar yu ànd la, nuroo lool, méngoo lool, boo leen boolee dootoo leen xàmmee. Mu ne kon jàmm kon day dem ba noonu lay mel ci Yàlla. Léegi nag day dox ba tey, bu ca continuer léegi dafay dem ci beneen maqaama. Mooy lan? Abdallah la commencé woon, jaar na ci Habiballah, ñëw na ci Xalilullah. Léegi nag yooyu mu àndaloon yëpp dañ koy bàyyi. Abdou day dem, Habib day dem, Xalil day dem. Kon kan moo fa des? Allah rek fay des. Kon Allah googu nag fa lay daal di jeex. Sëñ Tuubaa nag foofu la tolloon ba tax mu ne kafaaniyal baaxi mamaata sarmada wa bi baqa yasuru ahmada. Nee na aji des gi, suñu boroom aji des gi ne dafa ma fegal dee ba faw, waaye das gi ma fiy des mooy bëggal Ahmad. Tolluwaay la, dégg la laaj. Léegi nag moo tax bi mu demee ba foofa, kooku dafay daal di jeex ci Yàlla. Du amati, du yëgati, du nekkati, donte di nga ko gis. Waaye Sëñ Tuubaa nee na du ma fi jóg. Waaye tey jii ku amul dégg-dégg di nga ne ah, fii mooy xabroom. Kon wax jooju dégg la laaj, xam-xam la. Xam-xam a koy firi, du jàng. Jàng firiwu ko, xam-xam moo koy firi. Logique firiwu ko, xam-xam moo koy firi. Kon loolu leeru Yàlla képp la jàmm di am mën koo dégg. Kon bu demee ci Allah dafa daal di jeex.
Léegi nag war a doon nag insaanu kaamil. Moo tax ma ne sànq ndox day jaar ci juróom-ñeent doon nit, nit war jaar ci juróom-ñeent dellu ci Yàlla, waru faa jeex nag. Kon juróom-ñeent yi lan lay doon? Dañu ne islaam, ne imaan, ne ixsaan, muy ñett: islaam, imaan, ixsaan. Islaam diine ji la, imaan ngëm gi la, ixsaan mooy sellal gi mbaa rafetal gi. Waaye dama ne ñett yooyu benn bu ci nekk dafa manqué, dafa am lu koy mottali. Li la xamal daa manqué mooy su yonent bi sallallahu salaam toog na ba diir mu ne leen: yow ma akmaltu lakum diinukum, ba si ko tey seen diine mat na. Kon diine nekkoon na fi waaye manqué woon na, waaye am na lu koy mottali nag. Moo tax ma ne islam lii tax mu mat mooy maarifatu billaahi da cay tàbbi, maarifatu billaahi da cay tàbbi. Ma ne jaam mënta am islam mukk du ne daa àgg ci boromam, du ne dafa xam Yàlla. Jaam mënta am islam mukk du ne daa xam boromam. Ndax ni ko Cheikh Moussa waxee sànq, yonent bi sallallahu alayhi wasallam woote na islam at yu bari te julli wàccul. Saxaaba yi daan tuub du dugg ci lislaam, doon ay jullit te julli wuñu, wooruñu. Kon islam julli ak woor da koo dab. Kon moo laa faral di wax ma ne Baay Faal mooy cosaanu lislaam. Boobu saxaaba yi doon nañ doon ay jullit di tuub di dugg ci lislaam te julli wuñu, wooruñu. Ba kon da koo dab. Ndax islam ci la ñuy jaamoo Yàlla. Islam moom la suñu borom gërëm. Islam moo tax jaam texe, te ku amul islam da ngay perte, ndax wa man yabtaghi ghayral islaami diinan falan yuqbala minhu huwa fil aaxirati minal xaasiriin, inna diina inda llaahi islam. Kon jaam du am ngërëmal Yàlla mukk lu dul ne dafa am islam, te islam jaam bi mënu koo am lu dul ne dafa xam boromam. Kon jaam bi mënta am islam lu dul ne daa xam boromam. Moo tax ma ne kon islam pour mu mat faaw jaam bi day am marfatu billaahi. Tant que marfatu billaahi tabul ci lislaam, lislaam matagul. Kon xam Yàlla mooy tax islam mat ci jaam bi. Ndax lan? Day tàmbali ca cosaan la ba ci li ci mujj. Kon da ko daal di matal fépp mu teeku. Kon bu loolu amul rek, kon islam day manqué ci moom. Moo tax kon faw marfatu billaahi mooy li nga xam ni moom mooy mottali islam. Kon ñu dem ci iman. Iman li koy mottali mooy lan? Yaqin. Kon jaam ab ngëmam du weer mukk lu dul ne dafa am yaqin. Kon yaqin mooy lan? Olof moom la naan leer, waaye tubaab moom lay wax certitude. Mooy maanaam nga dem ba li nga gëm nga am ci yaqin, nga am ci lu leer nañ loo xam te ne amatoo sikki sàkka. Te dañuy góor Yàlla dañuy wax ne sikki sàkka perte la, waaye lii dindi sikki sàkk ci jaam mooy day dem ba day gis loolee mu gëm. Moo tax ma ne kon gis Yàlla mënta ñàkk ci jaam bi. Ndax lan mooy tax ngëmam wér? Ndax tey jii sama téléphone bu ma nee nii la mel, jaam ñi dañ may wóolu rek gëm ko. Waaye kañ lay wér? Ngëm googu kañ lay wér? Buñ ci tegee bët, buñ tegee bët ba xam nu mel rek, su boobaa ngëm gi day wér. Moo tax ma ne kon Yàlla mi ñu gëm faw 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 dañuy tabbi ci yaqin googu. Moo tax kon yaqin gi li ñu ko may mooy dañuy gis Yàlla. Ndax ci tàmbale daf ñoo woo ci ngëm, daf ñoo woo ci ngëm ne la allazina yu'minuna bil ghaybi, ñi nga xam ne dañoo gëm ci kumpa. Kon ci kumpa lañ nekkoon, kon mën nañu gëm leen ma kon ci kumpa googu, waaye duñ ca yem. Kon dañoo war a jóge ci kumpa gi, fexe dem dox ba àgg yaqin. Kon bu ñu àggee ci yaqin nag, mooy kon faaw gis gi day ñëw. Moo tax mu ne la xad jaakum basairu min rabbikum fa man shaa fa li nafsi wa man amiya fa alayha wa ma ana alaykum bi hafizin. Suñ borom ne ay gis tukka na ci seen borom dikkal leen, ku gis sa bopp, waaye ku gisul nag yaa yëg. Du nag maa leen di sàmm ci loolu. Kon nga xam ne yaqin googee ñu war a am, du suñu borom moo ciy sàmm. Kenn ku ne yaay jóg sàmm sa bopp ci loola, ndax nee na indil naa leen ko, ku gis sa bopp, waaye ku gisul nag yaay yëg. Ku gisul yaay yëg. Yaay yëg moom foo ko dégg mooy yaa xam. Yaa xam ne kuñ ko wax am na lu lay xaar. Kon war nañoo fexe góorgóorlu ba gis kooku ñu àgg ca, ndax buñ ca àggee rek yaqin tàbbi. Bu yaqin tàbbee nag imaan soog a wér. Dina ci ñetteel bi mooy lan? Ixsaan. Lu ñu bëgg mu sell faw dañ cey àgg.
Foofu dañ ci àgg, buñ ci àggu rek du am. Moo tax kon moo wax sànq ma ne xam Yàlla mbir la, waaye àgg ci Yàlla mbir la. Ndax mbir bu waay bëgg mu seet la, faaw da cay àgg rek jëf ca. Lu waaye bëgg a jëf, tànk àggu ca du ci jëf. Moo tax ma ne kon Yàlla jàmm day dox bu àgg ca. Moo tax ma ne kon wusul googu mooy àgg ci Yàlla, moom mooy wéral ixsaan. Jàmm bu bëgg am ixsaan, foofu da ngay fexe ba àgg ci Yàlla. Kon da ngay am wusul. Moo tax ma ne kon ñett laa indi woon, muy islam, iman ak ixsaan. Maanaam ñett moo leen di mottali, muy maarifa, yaqin, wusul. Waaye ñett yooyu dafa am ñett yu koy mayewaat. Ñett yooyu benn bu ci nekk am na lu koy maye. Dama ne maarifatu billaahi du am mukk lu dul ne jaam bi dafa jaar ci lan? Zikrullah, tudd Yàlla. Allazina amanu wa tatmainu xulubuhum bi zikrillah, Allah bi zikrillah tatmainu xulub. Suñu Borom nee na ñi nga xam ne gëm nañ ko te ragal ko, ñi nga xam ne gëm nañ ko, ñoom ñi ngi dalal seen xol ci tudd Yàlla. Xanaa du ci tudd Yàlla dañuy dalale xol. Mu ne kon faalam annahu laa ilaha illallah wastaghfir li zanbika. Mu ne la xamal laa ilaha illallah, waxu la wax ko, dana xam ko. Ndax wax gi yàgg dañ koo def te yëguñ ci dara, xamuñ ci dara, waaye dana la xam ko, ndax xam gi ci lañ ñu texee. Laa ilaha illallah mooy moom la ñuy wax dugg ci diine, waaye laa ilaha illallah moom la ñuy xam texe. Ku bëgg a texe da nga xam laa ilaha illallah, ndax bari na ñu koy wax te amuñ ci dara, waaye liñ ciy may dara mooy xam gi ñu koy xam. Suñu Borom nag moo ñu ko digal, nee na boo ko defee ma jégal say bàkkaar. Waaye daa ñëwaat na la inna fatahnaa laka fathan mubiinan li yaxfira laka laahu maa taqaddama min zanbika wa maa taxara. Ubbi naa la ubbi gu biir, jégal sa bàkkaar yu njëkk yi ak yu mujj ya. Kon lu mu la bàyyil, lu la may loolu fii dana na xam ko, ba nga ko xamee dana ne ubbi naa la. Bu la ubbee kum lay jox boppam, naasirul xaq bil xaq, moom la lay jox. Muy lan? Dëgg ci biir dëgg, kooku du kenn ko dul Yàlla. Laa ilaaha illallaah kalimatul xaq mooy baatu dëgg, waaye dëgg gi mooy Yàlla. Allahul xaq, dëgg gi mooy Yàlla. Gis nga ko, moo tax bi nga ko xamee dana ne ubbi naa la ubbi ko biir, kooku sikki sàkk amatu ca. Kon jaam bi amatul sikki sàkk ci boromam. Mu ne ko jéggal naa la bàkkaar yu njëkk ya ak yu mujj ya. Xanaa loolu ma ak taxe. Gis nga ko, kon zikrullah, tudd Yàlla, moo tax jaam bi xam boromam, mooy tax jaam bi am maarifatu billahi. Maarifatu billahi nag moo tax jaam bi am islam. Kon deuxième bi mooy lan? Fikru. Kon faw jaam bi di tàggat xelam, di xalaat ci Yàlla, ba xalaatam du xalaat àdduna, du xalaat soxna ya, du xalaat alal ja, du xalaat njaboot ga. Yàlla rekk lay xalaat, ndax kenn moomu ko dul Yàlla. Xelam mi kenn moomu ko dul Yàlla, xolam bi kenn moomu ko dul Yàlla. Kon war naa fexe ba loolu lépp mu delloo ko ci Yàlla. Kon li ko ciy dimbali bokk na ci muy tàggat xelam di fikru ci Yàlla. Fikru boobu jaam bi fikru ci Yàlla nag, bu yàggee suñu Borom tàmbali koo yónnee ak leer, leer ga tàmbali koo wan la mu bëgg a gis. Na kon yaqin jaam bi dana jaar ci fikru ngir mën caa àgg. Ku boole zikru ak fikru, mooy tudd Yàlla te di xalaat ci moom, après luy taxaw? Tawhid. Jaam bi su boolee tudd Yàlla te di xalaat ci moom, tawhid taxaw. Te tawhid nag mooy lépp. Tawhid mooy lépp. Moo tax Cheikh Moussa ne fonkal leen ma ko. Léegi jaam bi mu amee tawhid nag, tawhid googu nag moo ko yóbbu ci wusool, moo ko yóbbu mu àgg ci Yàlla. Bu àgg ci Yàlla nag, mu nga ci ixsaan léegi. Kon tawhid mënta ñàkk. Xool fi mu taxaw. Tawhid ngay taxaw, mu yóbbale ci wusool, mooy àgg ci Yàlla. Mu àgg gi ma doon wax sànq ne bokkut ak xam gi, àgg gi doxa koy maye. Kon lu koy li tax jaam bi àgg ca, kon tawhid lay taxaw. Kon ci kennal Yàlla, wéetal ko ci léppam nag. Su boobaa mu am lan? Wusool. Léegi dugg ci lan? Tabb ci lan? Ixsaan. Léegi juróom-ñeent yi bu matee, jaam bi day nekk insaanu kaamil, mooy da delluwaat ci leeru Yàlla, jeex ci Yàlla ba daraay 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 nit du desati ci moom. Yàlla kese lay doon. Mën na ànd ak nit ñi nag, dox di wax mel ni ñoom, waaye Yàlla kese lay doon. Kon nag loolu faw góor Yàlla bi mu dox loolu ba faxa caa àgg. Te xam ni finalité wu góor Yàlla loolu la, mooy mu jeex, mu delluwaat ci Yàlla, leer gi mu jóge woon mu delluwaat foofa, ba xam ne matière bii nga xam te ne mooy jëmmam ji dootul doon obstacle ci moom ngir mu jeexaat ci boromam. Ndax.
Matière bi suñu Borom daf ñu koo jox mu nekk lëndëm ci ñun, te bu ñu sàgganee tuuti rek, matière bi mën nañoo téye ba dootuñu mën a delluwaat ci Yàlla, dootu mën a jeexaat ci leer nga xam fa lañ bàyyi ko woon. Moo tax kon day am solo lool góor Yàlla bi xam loolu, moo xam ne kon daa war a dox ci yoon, dox ci loolu. Kon faaw muy tudd Yàlla lu bari, di xalaat ci Yàlla lu bari, di wéetal Yàlla lu bari. Waaye tudd Yàlla googu nag may wax, du ñam si rek téye kurus, téye kurus gi yëngal rek, day jéggi loolu. Ndax jaam mën na laal si jaada, toog téye kurusam di yëngali peram, te fekk ne moom nekku fa. Amaana ma ngi ca mbedd ma, amaana ma nga ca làmb ja, amaana ma nga ca waaye sama marchandise ma waroon jënd suba, amaana, amaana, amaana. Kon foofee ma ne tudd Yàlla googu, jàmm dootu ko yemale ci tudd Yàlla ak jëmb sax, day yëggi jëmmam, waaye da doon tudd Yàlla ak ruux, ba nga xam ne ruuxam gi day tudd Yàlla. Ndax nit ku nekk boo nee tekk da nga dégg kuy wax de, saa yu ne tekk rek dégg kuy wax. Kiy wax kan la ak fu mu ne? Kooku nag ngay fexe mu tudd Yàlla. Kookee di wax moom ngay fexe mu tudd Yàlla. Te gis nga nit lu mu jeexal ay waxtoom rek, loolee la nitam kooku loolu lay wax. Ki nga xam da koo jeexal ci ay caaxaan, su boobaa caaxaan yooyu rek moom lay wax de. Waaye kon léegi nag kooku dafay nekk lu ñuy wax le subconscient. Kooku jaam bi contrôlé wu ko. Mi nga mel ne nga teg benn CD bàyyi ko muy daw. CD bu tànk mi ngi daw, la nga ca def rek moom lay wax. Lu mu ca wax rek du moom de, yow yaa ko ca def, yow yaa ci gravé loolu. Kon lu mu ci wax rek yow. Kon léegi bu ñu bëggee ba suñu kooku di wax Yàlla, kon dañuy fexe ba def ca Yàlla. CD bi boo ci gravé alxuraan, boo ko tegee moom lay wax. Boo ci gravé sikar, boo ko tegee moom lay wax. Waaye boo ci gravé musique tamit, boo ko tegee moom lay wax. Kon léegi fexeel ba gravé ci tudd Yàlla, fexeel ba gravé ci turu Yàlla, ba nga xam te ne saa su nekk moom turu Yàlla lay baamtuwaat di ko répété saa su ne. Mooy kon jàmm na fexe ba ruuxam googu, wala ma ne ko nitam kooku, su ma ko waxee ci olof, nitam kooku na fexe ba muy tudd Yàlla saa su ne, na fexe nampatal ko ba muy tudd Yàlla saa su nekk. Gis nga, bu fexee ba nitam kooku di tudd Yàlla saa su ne, mu ne tekk deful dara sax, nitam kooku di tudd Yàlla. Kon dañu war a fexe ba yar suñu bopp ba suñu tudd Yàlla dafay jéggi suñu làmmiñ. Maanaam dañuy tudd Yàlla ci ruux, jéggi matière bi. Foofee la ñuy tudd Yàlla. Tudd Yàlla gii jëriñ jàmm, foofee la koy defee. Mooy dootu ko def tudd Yàlla ci matière, matière bi da koy bàyyi, waaye day dem ci ki nga xam ne moo waral matière bi. Kookee nag mooy tudd Yàlla. Su tudd Yàlla rek mu jëriñ ko. Kookee bépp per bu mu tudd ci Yàlla rek yëg ko, mu dafa def ci moom, dindi ci moom. Loolu la jàmm bi foofu la war a fexe ba àgg ci niveau boobu, ba dootul tudde Yàlla jëmm, waaye day tudde Yàlla ruux. Su boobaa ruuxam gi nag mooy connecté ak suñu Borom. Ruuxam googu mooy sax ci tudd Yàlla ba mu ne woon tekk sax, ruuxam gi di tudd Yàlla. Kooku lañ ne ay nelawam moo gën jaamu Yàlla ki xamut. Nawmun aalimin xayrun min ibaada jaahilu. Ndax bu nee tekk, bu nee nelaw sax, nitam ki mu ngi tudd Yàlla. Kon tudd Yàlla moo gën a màgg lépp, suñu Borom a ko wax: Aqimi salaat inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar wala zikrullahu akbaru wallahu ya'lamu ma tasnahun. Taxawu leen julli, dana fag ñaawteef ak luñ sib. Gaa yaa ngi julli de, waaye ñaawteef ak luñ sib tey la gën a bari. Damuy tekki boo dañoo julleegul. Bu ñu jullee ñaawteef dañ, bu ñu jullee luñ sib dañ. Ndax ki julli day seexlu lu ñaaw ak luñ sib, da koy seexlu, dootu fa nekkati. Ndax kii julli mooy kan? Mooy ki nga xam ne dem na ba jeex ci boromam, kooku mën a julli julli gu nangu. Kooku nag seexlu na ñaawteef ak luñ sib. Waaye suñu Borom nee na tudd Yàlla gën a màgg lépp. Kon dafa gam-gam la li ñu naan ci français comparaison. Dafay ne boo indee ñaari mbir ne bii gën a màgg, mooy tekke na ñaari mbir yi wute nañ. Fan yee am na ko ma koy wax, mu naan ma julli tudd Yàlla la. Mu ne ma julli tudd Yàlla, ma ne ko waaw, ci xeeti tudd Yàlla yi mën nañ koo nangu. Ma ne ko waaye fii da ngay xool suñu dafa indi mbir, indi beneen mbir, ne bii gën a màgg bee. Kon kay ñaari bokkuñu.
Bu fekkoon tudd Yàlla gi suñu Borom di wax mooy julli, kon du indi julli ne indi tudd Yàlla, ne tudd Yàlla moo gën a màgg. Kon bu ñu nee comparaison entre deux choses, c'est-à-dire que c'est deux choses différentes. Bu ma nee loxo ndeyjoor ne loxo càmmoñ, waaye loxo ndeyjoor kat moo ëpp doole, kon kay ñaar la. Moo tax ma ne tudd Yàlla googee daa jéggi julli, waaye tudd Yàlla googee jàmm day tudd Yàlla ci ruux ba ruuxam gi jeex takk ci tudd Yàlla. Kooku bu dee tekk sax tudd Yàlla, maanaam turu Yàlla di jib ci moom. Bu dee nelaw muy jib ci moom, lu mu munta def muy jib ci moom. Kon kookee ak jaamu Yàllaam nag mi ngi soog a mat. Ndax lan? Ci laytaay la ba ci bàmmeel. Kon du denc di jaamu Yàlla. Kooku la dundam gi jeex ci Yàlla. Léegi nag jaam bi foofu la war a dem. Kon su boobaa dana fexe ba tur jëmmam ji bu toogee di tudd Yàlla day synchroniser ak ruuxam gi. Su boobaa léppam day doon Yàlla, léppam day ànd di tudd Yàlla. Su fexee ba jëmmam ji bu toogee di tudd Yàlla, ruuxam gi di ko tudd, mu synchroniser leen ba mu nekk benn baat ci ñoom ñaar. Loolu mooy dund góor Yàlla. Góor Yàlla foofu lay tuddee Yàlla. Tudd Yàlla googu moo koy jëriñ. Saa yu ko defee rek yëg ko, saa yu ko defee rek mu def ci moom, dindi ci moom. Te loolu nag moom lañ defatul léegi. Loolu nag jafe nañu pour ñu def ko léegi, ndax sama genre xaalis lañ gën a ut, xaalis lañ gën a farataal. Waaye pour toog tudd Yàlla, tudd ko ci jëmm, tudd ko ci ruux, synchroniser ko ba mu nekk benn baat, yombatuñu de. Waaye nañ xam ne loolu la mbir mi, foofu la njëriñ li nekk, foofu la njëriñ li nekk. Moo tax sang bi Cheikh Idi da koy faral di wax, mu ne Yàlla tudd tëdd nelaw mayewu ko. Dafay faral di jox benn misaal, mu ne kenn ku ne ci ñun bi nga tëddee nelaw ba yeewu, dafa am li nga yoroon, dafa am koo xam ne moom ngay njëkk a jox balaa nga jox kenn, moom ngay jox li nga yor ba pare. Mu ne li nga njëkk a def mooy da nga jënd mburu ndekki, mooy da nga jënd mburu. Mu ne balaa ngay xalaat lenn, mburu ngay xalaat ba pare. Mu ne xam nga li tax? Mu ne boulanger bi dafa jaay ay nelawam def ngir mburu. Nelawam yooyu mu jaay moo tax yow bi nga ñëwee mburu ngay njëkk a jënd balaa dara xew. Kon nañu jaay suñu nelaw Yàlla. Buñ ko jaayee suñu nelaw rek, ah, mu ñëw. Mu ne kon boulanger bi looloo tax mburu jaay nelaw mi mu jaay tax mburu am valeur, moo jox mburu valeur bi mu am. Ma joggi ci loolu man, ma ne ginnaaw bi boulanger bi jàllee, li ñuy xalaat mooy añ. Bu dee ceebu jën la, balaa ñoo jënd ceeb ba dulin, jën lañuy jënd ba pare. Li ko waral mooy lan? Borom jën moom jaayul ay nelawam guddi gi de, waaye teel naa yeewu lool, ndax 4 heures lay jóg ngir mën a am jën. Kon moom xaaj na guddeem wala benn partie ci guddeem jël na ko jaay ko la tax muy yëngu. Moo tax bi nga paree ci boulanger bi jaay na la guddeem gi yëpp, da ngaa ñëw ci kii ci topp, mooy borom jën. Moom daa jaay quatre, maam fajar gu teel la ñëw, nga soog a nag jënd jën. Kon bi nga paree ci mburu rek, jën nga xalaat. Gis nga ko, noonu nga koy toppee, noonu nga koy toppee ba ki nga xam ni moo ci mujj muy xorom, ndax moom bëccëg ndara kàmb lañ koy wut, bëccëg ndara kàmb lañ koy dajale. Moo tax moo ci mujj. Maanaam bi ngay jënd yow, jënd nga lépp, waaye xorom ngay mujjee jënd. Te boo koy jënd, lu tuuti nga ciy jënd, doo jënd lu bari. Loo jënd sax mën naa yàgg ci yow lool. Li ko waral mooy lan? Moom bëccëg ndar ki jaay xorom wala ki for xorom day bàyyi ba naaj bi tàgg ba ndox mi dem, mu soog a mën a ñëw jël xorom si. Gis nga ko? Kon nga xool, kon góor Yàlla bu xoolee ci lii day xam moom ana naka la war a def, naka la war a dundee. Te xam ne góor Yàlla dund la. Da nga fexe yar sa bopp ba Yàlla nekk dund ci yow. Bu nekk dund ci yow rek, da nga daal di mucc. Dafa am benn nitu Yàlla, dafa romb benn jëlkat. Jëlkat moom la ñuy wax ci wolofu mbedd mi, moom la ñuy wax sàcc. Mu romb ko, ñu dóor ko ba mu faatu. Bi mu ko rombee, di ko xool, di ko ñee, Taalibe bi mu àndal nga waa sëñ bi, kii loo ciy ñee? Mu ne ko kii ñee naa ko lool. Mu ne ko lan nga koy ñeewee? Kii nga xam ne ab jëlkat la, ñu dóor ko ba mu faatu, lan nga koy ñeewee? Mu ne xam nga li tax ma ñee ko mooy li mu jeexal dundam ci la faatu. Ndax man li ma jeexal sama dund muy Yàlla, ndax dinaa ci faatu? Mu ne loolu laa ko ñeewee, ndax li mu am laay ñaan man jeexal sa li ma jeexal sama dund ma faatu ci. Kon ñun liñ dañu ñaan Yàlla wala ba nañu fexe ba liñ jeexal suñu dund ñu faatu ci. Li ñu ko may mooy dañu fexe suñu waxtu jeex ci. Kon Yàlla na Yàlla may dégg ak topp, Yàlla sàmm ñu, teel nu boppam. Bés bii yàgg koo màggal, yàgg koo daje fii, kilifa gi ñu ko àndal yàgg ko fi fekk, njaboot gi yëpp yàgg ko ànd ak moom, di ci jiital jëwriñu Asan. Boo ko jiitalee ñëpp a ngi ci ginnaawam. Yàlla taxawu leen, dafa leen tawfeex saayiran wa baatinan, dafa leen yokkute saayiran wa baatinan, yàgg yokku wér bak sara laa ilaaha illa daraja Cheikh Moussa. Kon wa aaxiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin. Jaxalana allahu min allazina daabu fi katrin alayhim xiina. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bak Cheikh Moussa.
Sell na sang bu tedd bi, li nga fi leeral leer na naññ. Wax dëgg Yàlla, képp koo xamante ni yor na ay nopp tey teewlu, su teewloo kàddu yi nga xamante ni yëkkati nga ko, lii mooy njariñu sëriñ ak taalibe. Ni ma koy waxee ci jamono bu nekk, Cheikh Moussa li muy def ci ndaw, ndaw lu mu ko def ci yow, foo mënti nekk yaa fay mag, nday yaay kilifa gi. Loolu moom taalibe Cheikh Moussa rekk ko am. Ku dul taalibe Cheikh Moussa ka nga àndal day wax féete kaw, yow nga féete suuf di teewlu rek, déglu rek. Te damay wax ne taalibe bu topp sëriñ bu xamul Yàlla, moom taalibe bi sëriñ bi rootukaay la koy def. Ma ne taalibe bu topp sëriñ bu xamul Yàlla, sëriñ bi rootukaay la koy def. Waaye moom mi nga xamante ni moom la ñuy rootee du mës a root mukk, ndax teen bi nga xamante ni fa lañ koy rootee moo amul ndox. Kon ku mara naan ba jublu ca teen boobu, sa mar day gën a yokku. Wax dëgg Yàlla nag, ñi war a wax ñi ngi wax, ñi mën a wax ñi ngi wax, waaye déggkat yi nag ñoo sakk seeni nopp. Tëx nañ, gumba nañ, luu nañ, laggi nañ, lafañ nañ. Wa man raa siwa llahi al ahad fi ay shay'in fa huwa murtadun jahad. Képp ku xool ba sa bët jeex te gisoo Yàlla, dangaa murtad. Kon noo mën a waxtaaneeg Yàlla ci bët yi? Noo mën a waxtaaneeg Yàlla ci xol? Gumba ba gumba jeex mooy gumba ci xol, te gumba ci xol mooy wax ju jeex. Wax ju jeex nag mi ngi mel ni connexion bu jeex, dootoo connecté, tu as déjà déconnecté. Te pour nga connecté wu nag, foog nga am connexion. Te boo amul Wave mbaa Orange Money, mën ngaa yéex a connecté. Gars yi nag dañuy sol seeni dàll, point bu nekk ñu dem fa te duñ am connexion bi leen mën a jokkale ak seen boroom. Jërëjëfe Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru.